والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu si waat naa di leen nuyu, di leen ziyaara, muy ñu ñuy topp ci biir réew mi ak mbokk yi nekk bitim réew te di ñu bàyyi xel. Di nuyu ak ziyaara kippaango yi ñiy safoo Xam Sam Réew TV ak support Xam Sam Réew, sëñ Bamba Mbeng, sëñ Basiru Fall, ñoom di ziyaare Ablaye Cissé Sa Wolof, kippaango sàmm sunu mbatit, nu yóob cosaanu Sénégal, ma koy jébbal Mbaye Cheikh Gaye ngir mu jàllaleel ma ko ci bokk yépp. Di nuyu ak ziyaara Serigne Abdoul Aziz Touré ca Fass Touré, soxna Oumy Sarr ca États-Unis, Serigne Cheikh Sylla ca États-Unis, waaye soxna Tuutu Bayde Ndiaye ca France ak soxna Maam Jaara Ndiaye Aulnay-sous-Bois ak borom këram sëñ Cheikh Diop Baye Fall, Sidna Omar Ba ak soxnaam soxna Awa Tall Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ziare saa njañse yi nga xamante ni ñooy commentaire ci YouTube bi. Mbokk yi, dama fas yéene ñëw ak yéen ci juróomeelu pàcc jëm ci nooni Serigne Touba yi. Xam ngeen ni ñeenteelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ci ñaareelu njiitu réewum France, mu doon président Félix Faure, bi nga xamante ni 17 fan ci weeru janvier atum 1894 17 janvier 1894 lañ ko takkal ndomb ak tànku njiitu réewum France. Moom nag li ma indi woon ci Sadi Carnot mi nga xamante ni fal na fi ñaari gouverneur. Gouverneur bu njëkk ba di Clément Thomas moo njëkk a dox jëm ci mbiri sëriñ bi, waaye ñaari gouverneur am yooyee muy Delamotte ak Clément Thomas lañu doon saay saay saay, mel na ni Sadi Carnot moo tane Félix Faure. Lu tax ñaareelu gouverneur u Sénégal bi nga xamante ni bi moo doon Delamotte, bi Sadi Carnot faatoo, lu jiitu muy faatu la ko faloon, mu nekk fii ci Sénégal. Waaye mbirum sëriñ bi, janvier le Félix Faure falu, njeexteel mars sëriñ bi dem Mbakke Bari. Ci nguurug Félix Faure nag, seen kuréel googu ñu tudde woon conseil privé, atte yi gën a doy waar ci atteem ci nguurug Félix Faure bi la ko def. Waxoon naa leen ni ci nguurug Félix Faure ci la gouverneur de Lamotte doon jéemal ab góor yàlla bu nekk ca Fuuta. Ñoom tubaab yi ñu doon ko wooye le Mahdi de Galoya, muy Amadou Alpha Moussa. Ba mu ko jéemalee jéemal, xamul fu mu koy jaar. Ay nit, ay tukkuleer la ñuy jël, neexal leen, ni leen gént leen. Mu mel ni rek ku ni woon dama tëdd ba guddi ma gént diw ñëw jël sama alal. Nga nettali gént ga, ñu bind ko ci procès verbal. Ci gént yu mel noonu am na ci géntkat bu ñuy wax Souleymane mbam nee na dama gént am ay gaali géej, ay bato yu nekk ci géej gi. Alpha Amadou Moussa yor ay doj, xeer wu mu sànni bato rek bato booba tàkk. Nee na ba mu des benn bato rek, mu ni bii moom du ko taal ndax ci lay aji Makka. Am beneen géntkat bu wax ni dama gént am liir bu juddoo ci kër Amadou Alpha Moussa, leera gi bàyyi ko ci liir bi ba séenatuma ko ci kaw asamaan. Kenn ku nekk daal indi say gént, ñu bind ko ci ay procès verbaux ci weeru avril atum 1895, avril 1895, ñu woolu ko, dajale conseil privé, daal di indi gént yooyu ñu bindoon. Ca la ñu ko atte ba jël ko yóbbu ko Gabon. Loola moom en tant que président France, subordonné yi nekk fii, ses relais, mu ñu ko fi teewal, ñu ngi ko doon rendre compte, te xamoon na ni ñii li ñuy def teguwul ci yoon, waaye taxul mu wax ca dara. Ba ñu eggee ca weeru septembre wa, ñu woolu sëriñ bi ca bureau ba. Waxoon naa leen ni sëriñ bi, ñoom li ñu tuddee procès verbal, nga xam ne ci la ñu sukkandikoo ba yóbbu ko Gabon, bind nañ ko ayu bis lu jiitu ñuy woo sëriñ bi ca bureau ba. Alxames 29 ci weeru août la ko beneen noonu sëriñ Touba, moom it dana nu ñëw ci moom, muy le directeur des affaires politiques Merlin bind. Atte boobu ab atte gënu ko doy waar, ndax nit koo xamante ni wax nga ni aw ma lu ma koy toppee, waaye nag naa ko jàpp yóbbu ko ndax moo gën a wóor. Nit ki bu fekkee da nga koy atte, boo amul loo koy toppee, da nga ko war a bàyyi mu dellu ca njabootam. Waaye ñoom ñoo wax ni sëriñ bi day gisuñu luñ koy toppee. Gannaaw ba ñu fàttalee ca ndorteel rapport ba ni jot nañu, moom le directeur des affaires politiques mu ni jot na ay kalaame yu bàyyi ko ci buur Njàmbur ak président conseil confédération du Kayor ak yeneen rek, muy ay yeneen agent secret yu wax ni yëngub sëriñ bi indi na njàqare, sécurité amatut, wax seen lu ne. Waaye ca njeexital ya ma ngay wax ni ay la yéwén amuñu luñ ko toppee, waaye nañ ko jël yóbbu ko Gabon ba ñu fàtte li muy woote. Ndax kat ña ko jiitu woon, El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba, Cheikh Ahmadou Ba, ba ñu leen seetaanee gis nañu fa mu ñu mujjoon ak Faidherbe ak Pinet-Laprade. Kon moom mi gisuñu luñ koy toppee, waaye nañ ko jël génne ko réewam. Loolee day président Félix Faure jot na ca, waaye taxul mu wax ca dara. Ñetteelu atte bi doy waar, Lieutenant Chaudié mi nga xamante ni moom Félix Faure mi moo ko fal def ko gouverneur général AOF ki nga xamante ni bii moo ko sos ci décret boobu ma leen waxoon 16 juin 1895, mu fal ko mu doon gouverneur u AOF. Waaye mu yéex a ñëw ci postam lool, ndax biñ ko falee juin, juillet, août, 26 ci weeru septembre, muy bi ñu yóbboo sëriñ bi, maanaam bi ko bato bi jëlee Ndakaaru ba ñu teg ci 6 fan, ci la gouverneur général moom doog a ñëw Sénégal. Moom bu fekkonte ni le 5 septembre fekk na ko fi, moo waroon a jiite conseil privé buy atte sëriñ bi. Waaye nagam Mouté moo fi nekkoon, Mouté moo doon président conseil ba, moo ko woote. Bi mu ñëwee ci weeru septembre bi, octobre lañ ca teg, novembre, décembre, atum 1896, 1896 teru ca ñaareelu fanu janvier ba, ci la Chaudié woo conseil privé ngir ñu àttee Samba Lawbe Penda mu doonoon buur ba Jolof. Atte boo xamante ni bii ci ay tappale lañ ko teg, ndax leetar bi nga xamante ni ci la ñu sukkandiku gannaaw ba ñu waxee ni moom Samba Lawbe bi ñuy jàppi sëriñ bi moom rek moonu jàppalewut ci ñi ñu takkaloon ndombay tànk. Moom Samba Lawbe mi nga xamante ni bi ñu jëlee Ma Abdoulo def ko résident ci wetam, daawul diisoog moom, dafa mujj sax wàññeeku di ko sëriñtu. Waaye yooyu yëpp doon nañ ci teg sunu tànk. Waaye nag bi ñu gisee leetar bi nga xamante ni bind na ko Cheikh Ahmadou Bamba ngir fas yéene ànd ak moom dal ci sunu kaw nun tubaab yi, loolee nag ay war la, trahison la yoo xamante ni faat bakkanam sax mooy la ci jaadu woon. Daan yuñ ko teg yu dul faat bakkanam rek daan yu woyof la. Te leetar ba moom gouverneur Chaudié ak le ministre des colonies ak président Félix Faure, ñoom ñëpp leer na leen ni leetar ba ñoo ko sant Ma Abdoulo mu bind ko, ndax ba ñu demee ba soxlaatuñu Ma Abdoulo mu sonnal leen, ñoom ci seen bopp ñoo bind wax ni Ma Abdoulo day jàppale woon nañu ci lu dul dëgg. Muy leetar boobu ba nu folli woon Samba Lawbe Penda yóbbu ko Gabon. Waaye nag moom Ma Abdoulo day ko bëgg nguur, ndax bi nu falee doomi Alburi Njaay def ko buur ba Jolof, muy Buuna Alburi, bi nu jëlee Ma Abdoulo yóbbu ko ci wetam def ko résident nañu defoon ci wetu Samba Lawbe, dafa tàmbalee xeex Buuna Alburi. Loola taxoon nañu jële ko fi yóbbu ko Tiwaawoon ca Maysa Bay Sall ak waajuram Demba Waar. Waaye ba mu demee Tiwaawoon itam, loolee mu doon def te mooy fas yéene gor car bi ki nu fal toog, loolu la doon def Tiwaawoon. Kon ba ñuy àttee Samba Lawbe sukkandiku ca leetar boobee, xamoon nañ ni leetar ba nekkul du dëgg, leetar ba ñoo ko bindul woon. Kon leetar boobee ca la ñu sukkandiku ba jël Samba Lawbe Penda yóbbu ko Gabon, génne ko am réewam, Ni ñu def sëriñ bi. Kon Sadi Carnot la mu doon bon bon di saay-saay, kii nga xamante ni bii wax naa leen ni ab franc-maçon la woon, muy Félix Faure, moo gën a kàccoore Sadi Carnot. Ndax moom day ci nguuram la ñu jëlee sëriñ bi Mbakke Bari, ci nguuram lañu ko yóbbu atte ko atte boobu, ci nguuram lañu ko yóbbu Ndakaaru. Boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Jafe-jafe yi mu am Ndakaaru ci nguurug Félix Faure gii la ko am. Décision bi ko jëlee Ndakaaru 21 ci weeru sattumbar yóbbu ko Gabon, ci nguurug Félix Faure la am. Boole giñ ko boole gaynde ngir bëggoon mu jël bakkanam, ci nguurug Félix Faure la am. Nag wiñ ko booleeloon ci biir bato bi, ci nguurug Félix Faure gi la amee. Pax ma ñu ko gasaloon mu ca Gabon, ca Montagne Sainte, ci nguurug Félix Faure gi la amee. Fetal ga ñu ko doon fetal, marale ko ak garab, yeew kook ay buum, ci nguurug Félix Faure gi la amee. Kon président Félix Faure amoon na doole lool. Te li may wax nii yemale wuñ ko, yemale wu ko woon ci sëriñ bi, ndax lu jiitu ñu yóbbu sëriñ bi, ñu di ko jëlee Mbakke Bari ca weeru juin wa, am na dëkk bu ñu doon wax Njonge, mu nekk ci wetu Lambaay. Commandant civil bi nekkoon Lambaay moo ñëw jàpp waa dëkk ba, def leen ay jaam, lakk dëkk ba ci loo xamante ni bii tegu ko fenn. Jëf yu ñaaw yooyu yépp bi muy am, moom Félix Faure moo doonoon président. Li doon xew Sénégal ma nga ca doon jot, ndax xew-xew bu tiis boobu daloon waa Njonge. Am na sénateur boobu nit ku ñuul la, dëkk Guadeloupe, ba Sénat ba daje ca France, waxoon na ko le ministre des colonies, wax ko li ñuy def Njonge. Ministre ba def li war a wax dégg fànnaaral, waaye waa Njonge yooyu ñu jàppoon jaay leen, def leen ay jaam. Njaayum jaam moomee, Émile Chautemps mi doonoon ministre des colonies, te ba ko sénateur ba di wax, mu di ko xamal ni ko jotuma rapport yu bàyyi ko Sénégal jëm ci lii nga wax. Moom sénateur ba ci boppam moo ko jàngal rapport ya, ndax booba directeur des indigènes bi nekkoon Sénégal fonctionnaire la woon, waaye loolu ñu doon def andu ci woon. Moom moo yónnee woon rapport ya sénateur boobee ba mu jàng ko ci kanam Sénat ba. Waaye ministre des colonies dégg fannaaral, waaye li ñuy wax tàngam lu nga ak yuux muy sa gog, doomam Henri Chautemps ci mbirum njaayum jaam la ko sëri ci ji raye ca Thiès. Kon kii ma leen di bëgg indil ak mu jëm muy président Félix Faure. Mbiri sëriñ bi li ko dalee Mbakke Bari ba Mayumba, moom moo ko tegoo woon, moo ko gàlloo woon. Ndigal ya foofa la daan jóge. Jëf yu ñaaw yi ñu doon jëf fiitam dañ ko ko doon yónnee, waaye taxul mu jéem ca wala mu wax ca dara. Dafa bàyyi ñoñam ñi nga xamante ni moo leen fal, rawatina mute bi nga xamante ni xamoon na mooy kan lu jiitu mu di ko fal gouverneuru Sénégal. Waaye nag nanu ànd teewlu waa jooju nga xamante ni bari woon na doole lool, muy Félix Faure, fan la mujj moom njiitul réewu France. Kon juróom-benneelu pàcc bi nag ci laay ñëw wax leen ki yilifoon wala mu doon digle ñuy jëf jëf ju ñaaw jooju jële ko ci jëme ko ci sëriñ bi, fan la mujj ak àdduna. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci juróom-benneelu pàcc bi ngir wax leen noonu Sëriñ Tuubaa boobu doon Félix Faure fan la mujj. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen jox dox daje ci juróom-benneelu pàcc bi, muy sixième épisode jëm ci nooni Sëriñ Tuubaa yi.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Rabbi al-azim hamdan kathiran.